Non, dama ni, man dama gëm ni bu doon sama papa moo ko def, dama naan na yoon teg, na ko yoon teg si yoon. Wallahi azim, li wax ni loolu laa gëm. Man dama jàpp ni Sénégal dañ ko war a xoolaat, ñun Sénégalais ñu xoolantuwaat suñu biir. Mënuñu ku nekk sa waaye lu mu def rek, après nga xool noo fexe ba rafetal ko, après nañ ko tii parce que sama xarit la. Macky Sall, li tax mu bàyyi benn Mame Mbaye Niang wala benn Siré Dia wala benn keneen ak keneen, ñu nekk ci ñu leen di jiiñ ñi détourné xaalis, ay rapport di leen épinglé te du mujj fenn, parce que ay xaritam lañu. Alors que ñun mënuñu xeex dara ba pare di def contraire bi. Nekk ci loolu quoi, mënuñu xeex dara ba pare di nekkaat di def, je veux dire, mënoo bëgg une chose ba pare bëgg contraire bi, mënul nekk. Man léegi li ma bëgg, li may wax man mooy kaa Kilifa bi, ku mu mën a doon, dañ la war a teg si yoon, mais nañ ko àtte kim, teg ko kim li mu def.
Maanaam yëf yi nag tegu ci yoon, ñu xam niveau de culpabilité am.
Merci beaucoup.
Bu fekkee am na ci, ñu àtte ko ci.
Su ci nekkul, ñu bàyyi ko, parce que affaire passeport diplomatique dara leeru si, amul dara lu taxal Kilifa si loolu. Escroquerie lañ wax agum, te escroquerie bi ñu wax ñun, bu dee escroquerie rek, vraiment réew mi toll na foo xam ne yaa ma gën a xam. Waxuma ne nag ni bu ñu ko àtte, waxuma ne bu ñu ko teg si yoon, waxuma loolu. Benn doomu Sénégal gënul benn doomu Sénégal, benn doomu Sénégal nekkul ci kaw.
Yow daal bëgg nga mu tegu ci yoon, mais li ngay bañ mooy ñu profité ci attaque yi ñu doon def ci régime bi ba faagaagal ko.
Mais loolu lañ nekk si, ñoom lañ nekk di def actuellement, loolu lañ nekk di def.
Ah oui, da nga pense que ils en profitent pour écarter ko.
Mais waa ji Thier, c'est un cambrioleur boo xam dañ ko jàpp. Ci kër lañ ko jàppee. Ñëpp xam nañ ko. Bi ñu ko jàppee lan la, après anam génn na. Man fekk naa ci kaso bi ñoo xam dañ leen jàpp ci ay braquage wala ci ñu dugg ci, mais def ñu ngi 10 ans, 8 ans.
Mais est-ce que c'est pas louche aussi que ku mel ne Kilifa di fréquenter ñu mel noonu?
Non.
Nee na xaritam la, yàgg nañ, donc war na xam li ne ci moom normalement.
Non, en tout cas man xam nga loolu moom moo ko wax, moo ne xaritam la, yàgg nañ. Ñoom ñoo ko wax quoi, seen i wax la rek. Mais li am solo bu wér moom mooy moom ci boppam. Xam nga man tey, xam nga imam bi boo ko bëggee, imam boo koy teg piège, mais doo ko xaar ci baar. Nañu waxante dëgg quoi, doo ko xaar ci baar. Donc boo ñëwee fekk benn waa joo xamante ni xam nga ni kii dafay xeexal réew mi, nekkul ci di moytu loo xamante ni moom li muy xeex mu di ko moytu, dëggal ko, mais doo ko koj, doo ko dugal ci ay passeport diplomatique, doo ko dugal ci ay passeport ak yooyu.
Mais lii nii tey luñ ci war a jàng, parce que gis nañu que ne souvent nee nañ olof nee na li muy li nit di woote daf ci war a njëkk, maanaam daf ko war a wuyoo par rapport à votre combat. Souvent yéen dañu gis activistes yi, ñu bëri dañ leen daan dingat, ah naan activistes yi dañoo rëy làmmiñ, dañoo li, dañoo laa, mais bu guddee ñi ngi fi, ñi ngi fa. Far Yàlla dogal lu mel ni am, xëy na leeragul, mais tamit dafa mel ni tey ji benn tâche la boo xam ne dafay tegu seen ndodd.
Waaw, lan moo tax mu war a tegu ci ndoddu activistes yi quoi? Kilifa def ko après mu tegu ci ndoddu activistes yi.
Wala ñu ko généraliser.
Non, lu tax ñu koy généraliser? Mais lii ça concerne même pas Y'en a marre, c'est Kilifa. Benn activiste la te nit la. Léegi nag li ci li mu dugg ba dugg ci lux-lux yi, li yonent bi wax rek salaa salaam, dafa ni seen mbokk bu tooñee da ngeen koy dimbali. Suñ ko tooñee ngeen dimbali ko. Ñu ne ko su tooñee ni ñu koy dimbalee? Mu ne ñu ne ko yaa tooñ. Man loolu def naa ko, man nee naa Kilifa yaa tooñ. Léegi nag man lu may bañ mooy ñun mënuñu ne Macky Sall day làq doom dóor doom ba noppi ñun ñu bëgg a làq ñun ñu bëgg a làq doom dóor doom ñun.
Justice deux vitesses daal ngay
Activistes yi prononcé wul ci affaire Kilifa bi laa noppi ci, man d'accord ma si, ah, parce que xëy na peut-être ñoom ñoo bëgg seetaan loolu, mais ñoom ñoo waroon askan wi ne waroon askan wi wan askan wi ne leen Sénégal mooy primé ci kaw képp. Du ma xaritoo nit bu mu gënal ma combat bi. Donc nañ taxaw jàkkaarloo Sénégalais ne leen Kilifa li mu def du yoon, mais nag nañ ko àtte kéem li mu tooñ, yemale ko tous les Sénégalais comme ñëpp. Mais mënoo Bougazelli ñu bàyyi ko, kenn déggul, tout le temps Bougazelli nañ ko jàpp, tout le temps Bougazelli faux billet, après ngay défendre di casse pour ñu dal ci kaw Bougazelli. Après kilifa def lu mel ni nga noppi.
Xam nga Xam nga bu dee les hommes politiques, seen der yàqu na bu pare. Dara mënuñoo bett ci ñoom en fait. Mais lii nii venant de l'un des vôtres, moo tax mu xaw a doy waar en fait.
Nga xam ne y a problème, parce que su fekkee ni les hommes politiques seen der yàqu na te ba teg ku ne xam nga ni politique jël nit nga def ko sa njiit mu nekk sa mooy avenir, sa avenir ko jox. Ñu dem ba toll ci dimension les politiques seen der yàqu na pare ba yegg ci ay faux billets, yegg ci ay passeport diplomatique, c'est-à-dire kon loolu fan la jëm? Léegi nag man wax dëgg Yàlla, man bu Sénégal des bu rek, maanaam bu Sénégal soxla, amul kilifa, amul papa, amul yaay, amul doom. Parce que risque bi may jël man bàyyi sama doom mu nekk xale bu ndaw am 3 ans wala 2 ans, ma bàyyi ko génn di manifester ci mbedd bi, loolu dama ko jëndee kilifa quoi man. Sénégal laa ko jëndee.
Assemblée nationale, ci sa gis-gis.